Yaa ngi ci jàmm. Moo doon def lii. Coach baa ngi nii, kontaan na. Le roi teral na ko, jox na ko enveloppe ni ko ñaw ko. Le grand Lato Boubacar, lii rafet na.
Dama bëgg Parcelle, entraîneur bi xam ngeen ni moo def combat yëpp, tàccu leen ko bu baax. Tàccu leen ko bu baax, ma xool Parcelle. Ba pare daal di koy jox enveloppe. Merci beaucoup Lato, merci. Ibou, le grand Ibou, grand frère.
Mbokk yi, tàccu leen Ibou Diouf. Yar na xale bi, bëgg na xale bi, jàppale na xale bi, ànd naag moom te am na jom, bëgg na rakam. Ibou Diouf, saraka def lii, le grand champion. Merci, jërëjëf. Le grand chef, coach Modou am na coach bëre, coach karaté, coach boxe, coach judo. Yow yaay coach lan? Cardio. Ah, gis naa bi mu nekkee ci géew bi yëpp cardio lay def.
C'est important ci sport de combat. C'est important ci sport de combat.
Kon coach ngi noonu, moom lii. Amin. Modou mu ne ko yal na Yàlla fay. Nee na lépp ñoom la. E boy bi fàttewaat naa turam, Mamadou Yacine wala e nu mu tudd?
Kookoy Modou Yacine.
Modou Yacine.
Di ba jëwalam.
Modou Yacine.
Moussa Yacine. Di ba jëwalam.
Non, lii nag.
Borom Tiwaawan a ngi noonu. Moussa Yacine.
Modou Niang ah.
Sama waa ji.
Aïcha, Pape Diouf, may ma tuuti rek. Modou Lo nee na Boy Niang dafa yegg si, ñu may ko mu jël Boy Niang yéeg ak moom ci kaw scène bi. Kon ñu may leen scène bi, ñoom ñaar kese ñu yegg si. Modou Lo nee na dafay taxaw, ngeen may ko mu dem jël Boy Niang. May leen ko mu dem jël Boy Niang, ñu libéré scène bi. Modou nee na ngeen may ko mu jël Boy Niang ànd ak moom ñëw. Pape Diouf kaay nii. Ànd leen mu dem jël Boy Niang. Papa Diouf, Papa Diouf, waaw waaw, Papa Diouf. Modou nee na ñu may ko mu jëli Boy Niang.
Gore ko doole waay waay.
Gore bor gore waay waay.
Ni gore gor doole waay waay.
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 Ma bëgg Boy Niang, ana Boy Niang, ay ana Boy Niang, ay ana Boy Niang. Gore gor doole waay waay.
Gore gor doole waay waay.
Ana Boy Niang, ay ana Boy Niang, ana Boy Niang, ay ana Boy Niang. Gore gor doole waay waay.
Gore gor doole waay waay.
Loxo ca kaw. Bala ko dumaane mbaay, bala ko dumaane mbaay rek dégoloy sa baay ndeysaan. Ay bu ko jàppee daan ko ñibbi Pikin yëpp, Pikin yëpp. Boy Niang neexuleen, Boy Niang neexuleen, Boy Niang neexuleen, Boy Niang neexuleen, dégoloy sa baay rek. Boy Niang neexuleen, Boy Niang neexuleen, dégoloy sa baay, dégoloy sa baay. Bala ko dumaane mbaay Cheikh Yérim nu ma.
Nay sama doomi gaynde gaynde lay doon. Bala ko dama ne mboy Cheikh Yérim nu mbaanay sama Mutafa daawu ngewel doomu yaay Abdul Aziz ni góore yi góor doole waay waay.
Gore mbar doole waay waay.
Ni góore mbar doole waay waay.
Gore mbar doole waay waay.
Góore yi mbar doole waay waay.
Gore mbar doole waay waay.
Ni góore mbar doole waay waay.
Gore mbar doole waay waay.
Góore yi mbar doole waay waay.
Gore mbar doole waay waay.
Ni góore mbar doole waay waay.
Gore mbar doole waay waay.
E loxo ca kaw ci Boy Niang ak Modou Lo, ci Boy Niang ak Modou Lo, ci Boy Niang ak Modou Lo, ci Boy Niang. Soo bëggee am doole da ngay wuti doole, soo bëggee am doole da ngay wuti doole. Góore yi góor doole waay waay.
Gore góor doole waay waay.
Góore yi góor doole waay waay.
Gore góor doole waay waay.
Ey, ana waa Pikine, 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 ana waa Pikine. Boy Niang neexu leen, Boy Niang neexu leen. Déggo lay sa baay, doomu yaayi baas. Waaw waaw cey.
Jere ma jabe waaw Boy Niang doomu yaayu Moodu xarañ Lo. Mutu falam may ah bala ko du mane bàyyi sama mooy sa xarit ma daawur gewal. Doomu yaayu Moodu Looy. Ey, ay la mu jarul xiirooy Boy Niang doo la mu jarul ŋaayoo dego lay sa baay.
Fii lay tooge Boy Niang man ko gore.
Doomu yaayu Moodu Lo, Moodu xarañ Lo, Papa be kay may seede ma woy Moodu Lo jeri gone maa la be sambo kuli ma ja seg daat ma faali ku ma daa may sama mbayu Moodu Mbay Boy Niang tego lay sa baay Asan nga bokkal yaay Alaaji Gasooy sa baay ay bakkan dama lay jiin Gasoo xale me ngay sa baay makan way ma la ci ndey way ma la ci baay Moodu xarañ Lo ana Tafa Kanji. Tafa Kanji doomu yaay Boy Niang Papa Diouf.
Waaw waaw, mani ngéwël bay dem ba ndiir ci suufa suuf, mani ci suufa suuf. Modou, dama naan bay si bay ne leen bay si bay taalibe Seex bi dikk na bay si bay kaay ay waay waaw waaw Modou Lo, Ababacar, Ababacar Mbaye, Ababacar, Ababacar Mbaye, Ababacar, Ababacar Mbaye, Modou, Ababacar, Ababacar Mbaye. Boy Niang, dama naan jigéen ju baax xam nga na nga muñ ba jur fa doom ju baax mu seede la. Modou Lo, seede nga sa yaay ji. Kon ma ni Ababacar, Ababacar Mbaye, Ababacar, Ababacar Mbaye, Modou Lo, Ababacar, Ababacar Mbaye, kon Mbaye, Ababacar Mbaye, Modou Lo kay ñëwal ron Ababacar Mbaye, waaw waaw, Ababacar, Ababacar Mbaye. Yëngal gasam boo ko jàppee Modou Lo.
Di wax kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax. Di nuyu suñu père bi, di nuyu Boy Niang. Wax moom mooy suma trésor, man maay trésor am, parce que tey bu woon moom wala man ndam am wala defet am, ñu dañuy feetu wala am lu ñu yóbbu kër ga. Ba tax na moom it ñoo ngi koy félicité bu baax a baax, di wax li mu def grandeur bu mag a mag la. Bu ko neexoon, ah, lu ñu xamee woon yii ci plateau télé yi, te ñu déplacé ko indi ko fii parcelle, su ko neexoon mu ko ñëw, mais mu ñëw ànd ak maanaam staffam yëpp. Vraiment ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ko kontaanee. Yor lamb gis la moom su sama nit la, bu ñu dajee maag moom dañuy tooñante kafre. Lamb la, foo la ci def rek pour neexal la woon, mais ku ma respecté la, man it ku ma respecté la. Tax na di ko ñaanal, incha Allah Yàlla defal ko.